Ñu dem. Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu am mbégte daal di ñëw ci cant bi nga xamante ni ku ko organisé du kenn ku dul Papis Xarañ Lo. Ñu fekk fi nag Sa Touba, moom na ràññee ngeen ko, jàpp naa ni kenn dootu ko présenté ci réew bu Sénégal. Sa, maa ngi lay nuyu di la ziar, en tout cas di la xamal ni mbégte la.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi yëpp, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, di ñaanal Yàlla sama borom bi mu yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi, di leen ñaanal jàmm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci barkeb Sëriñ Saliou.
Sa, ban témoignage ngay def ci Papis?
Waaye témoignage bi may njëkk a def ci moom rek mooy di seere ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, Baay Faal la, taalibe la, ko am yar la, parce que lii itam yombul. Te Serigne Saliou daan wax naan dajale mboole di leen berndeel rek, yool bi ci nekk kenn xamul lu mu doon, te chaque année mi ngi koy gën a mën. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, Yàlla kàttanal ko, boole ko ci milliardaires yi Serigne Touba yi, ndax ku am xolu liggéeyal Serigne Touba la, te ñun xam nañ ci dara. Am na yar, am na teggin, am na respect ci doomu aadama, ku mën nitam la, ku mën a sonn ci doomu aadama la. Te it xeebalut kenn bisam, ku xewle Papis da lay teewal. Loolu jikko boobu dafa ne ci moom. Mu doon xale ba pare, moo gën a doon xale ci ñun ñi nga xam ne ñoo wër Moodu. Moo ci gën a doon xale, waaye moo ci ëpp respect, moo ci gën a nangoo sonn, moo ci ëpp yitte, moo ci gën a mën a daj coono. Te loolu nag dara mayu ko ko lu dul ak nangu, te nangu nag da koy dimbale ndaw ci lu baree bari. Mooy Papis xol bi laab na, mën na sonn ci doomu aadama, am na yërmande. Te Yàlla suñu borom bi loolu rek la soxla ci doomu aadama, mooy ko am yërmande ci jaam ñi. Te Papis am na yërmande ci jaamu Yàlla yi. Tey da ngay gis ay xaritam yëpp, kenn ku ne bu Papis xewle da ngay mel ne yow yaa xewle, parce que le fait que ne moom lim la ji la, ndax xeebalut kenn daraam. Ñam daan àndal démb ak barki démb ba léegi ñoom lay àndal. Papis changé wut ay xarit ba léegi. Man ñi ma ko xamee woon ay xaritam yooyu ñoon Adama maanaam ñoon Abou Sow, gars yi boo limee da ngay juum, mais ñoom ñama ko xamee woon daal ba Papis di Papis ba léegi, ñoom laa continuer xamee ko ba léegi. Te loolu nit ku baax moo ko mën. Ku mën a continuer di ànd ak say nit dem ba heure bii, loolu jullit dëgg moo koy def. Parce que da nga gis lu la neex, da nga gis lu la naqar, te du tee nga dajalewaat ñëpp continuer di ànd ak ñoom. Te moom Baye Fall la, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal itam wasilaam maam Thierno borom daaru, Yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Borom sukkoor yi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ak njaboot sëñ Modou Kara gépp, bàyyuñ kenn, wax dëgg Yàlla. Ñu doon ay nit yu baax vraiment, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Bis bi Yàlla na dem ba ci rey ay giléem yi giléem yi giléem. Waaw, parce que bëgg nañ mu gën a yaatu, bëgg nañ sax bu jotatee, waxuma la fii kese de, mais prison yeeg hôpital yeeg yëpp ñu fay yóbbu ay ndogu seede Yàlla. Parce que xam naa li ci yéene, bu sañoon tey fépp fu doomu aadama nekk dana la fekk jox la ndogu. Te bëgg nañ bu déwénee ci kàttanu Yàlla ak yonent bi mu gën a yaatu, comme ni ma ko waxee rek. Oto yi dana gaare fii, ñu yóbbu ndogu feneen fudut fii nii, bu soob Yàlla ak yonent bi incha Allah. Taalibe gi rek, man moom lu waay mën a am ak loo mën a mel moom taalibe rek. Man taalibe gi donc moom remarqué ci moom, du leneen de. Mënumaa jaay leen loo xamante ni jaaxal na ma. Man koo mën a doon ci àdduna, bu ma gisee ci yow taalibe gi ak bëgg Serigne Touba rek, man ça ah. Parce que nit ki loo nekk lu ne da nga koy gëm. Tey sëñ Siisam sëñ Babacar Sy nii da nga koy xool, xam ne ñëpp xam nañ ne sëñ Babacar Sy rek la bëgg. Àdduna nag lii moo fi nekk, chaque jour rek damay wax, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, sëñ Touba amu ko, maam Alaaji Malik amu ko, Papis mënu koo am, man mënu ma ko am, sëñ Siise mënu koo am. Mooy ñëpp bëgg la, mënu ne, c'est impossible. Ñii dañuy jaar fii, ñii jaar fii. Parce que yow mi nga xam ne da nga yor sa alal ju dul jeex sax di tabax sa kër, mënoo wax ne kër gi kenn nit a koy gérer ba mu mat. Maçon bi da ciy am wàll, plombier bi da ciy am wàll, électricien bi da ciy am wàll, menuisier bi da ciy am wàll. Te kenn pourtant ñoom ñëpp ci kër gi lañ xëy si, ñoom ñëpp ci këru Yàlla gi rek lañ jëm si. Waaw.
Diggante Papis ak borom daaru ci xale, mën naa ne tout tànk la, mu dem ba borom daaru remarqué ko ci njabootam.
Xam nga borom daaru daa doon koo xamante ni koo mën a doon ci àdduna, mooy li ma la wax sànq rek, ak taalibe la lay jàppee, te ak taalibe la ko Papis wan. Ndax borom daaru du alal joo ko mën a jaay, du daraja joo ko mën a jaay, du dara loo ko mën a jaay, ndax maamam fàggul na ko loolu. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii. Mais moom mii dafa won, xam nga Papis li mu am ci borom daaru, am na ñu yor ay millions te mënuñu ko am ci moom. Papis xewle na, ñëpp gis borom daaru moo ñëw tudd doomam, ñëpp di ko gis, te loolu yombul. Te mi ngi ñëwaat fii tey bu soobee Yàlla yonent bi. Xam nga ne kon loolu yombul. Loolu mu am noonu ci borom daaru nag, dara mayu ko ko, du am am du dara, mais wàcce boppam nangu doonub taalibe bi moo ko may. Parce que ñun xam nañ maam Thierno bu baax a baax, xam nañ dëggoom, xam nañu bëgg Serigne Touba am.
Mais nag moom noonu la mën a mel, parce que boo dee xool ci fi mu bokk, ñoom dañuy mën a fonk taalibe, ndax képp ku xam Maam Thierno Ndamal Daaru mi ñu ko tuddee, xam waajuróomu góor, xam ne ñii nii rek la mën a mel, day fonk taalibe wax dëgg Yàlla. Diggante Papis ak Modou Lo, waaw, Papis nag mooy li ma leen wax sànq, daa mën nitam, muy Modou, muy Serigne Ndiaye, muy man, muy ku mën a doon, moom nitam lu mu nekk da cay nekk te da ciy nangoo teg bakkanam nag. Lañ koy gis nii moom day, dama koy wax chaque jour, Papis day dem ba day fàtte boppam ndax ay nit, yittey doomu aadama yi moo ko gënal ay yitteem. Papis ci ay soxlay doomu aadama lay daw, day taal otom bi di dem fu sori ndax ay yittey doomu aadama, moom day fàtte boppam. Papis préparation combat bi rek ndeysaan dafa am benn kilifa gu ma woo, muy nit ku baax, mën naa tudd turam sax, Père Biram Ñing, suñu papa la, suñu lépp la, di ko ñaanal Yàlla wér. Dafa ma jékki-jékki mu woo ma téléphone ne ma Sa Touba, mu ne ma waxal Papis yéen ñaar ngeen jógaat seen bopp, parce que dafa am kilifa gu nekk ci côté Kaffrine woo ma ne ma diw ak diw nañ jóg seen bopp ndax dañ maa indil seen tur fii. Ma woo Papis ba mu ñëw, ma di ko expliquer, Papis daal di ree, daal dama ñun Sëñ Touba lañ àndal, lu ñu ragal dara. Ma xam ne gaynde la, parce que ko am Sëñ Touba ñàkkoo dara. Bu ma ko dem nañ ba ci biir làmb ji, su ma xoolaatee Papis image boobu day ñëwaat ci man, damay toog di yëg sama bopp. Te njàmbaar gi nga xam ne moom lay dund ci préparation combat, ñëpp xam nañ ne coow li li muy bari bari, tey Papis li muy daj ci combat Modou wala Sa Touba li muy daj ci combat Modou, ñëpp xam nañ ne ay coono lañ ciy daj. Waaw, parce que man dama koy xool di gis sama bopp ci moom.
Mi ngi bëgg a jooy.
Waaw, parce que tellement que li ko waral mooy que ne dama ko xam moom, dama ko xam ci njàmbaar, xam ko ci bëgg Serigne Touba, xam ko ci mën nitam, di gis itam bu làmb amee ni muy Papis li commencé diiru combat bi yëpp, saa yoo ko gisee bu ngeen taxawee di waxtaan yéen ñaar ci làmb ji ngeen di wax, su paree pare na ci ay mbiri boppam waxu ci. Suñ demee làmb ji itam mun naa ne jouru làmb maa ngi moom a yem ci côté boobu, mun nañoo xëy ba làmb jeex duñ lekk duñ naan, duñ ko sax bàyyi xel, doo sentir sax ne yow mi xiif nga wala mar nga, ndax lan tellement que rek yow lim laaj lépp danga ko koy bëgg a jox. Tey waruñu woon sax xuuse ci loolu, mais il fallait que ñu ci ñuy ñu waaw ñu dem ci ndax lan li ma gis ci moom, parce que nit nag booy seere seeral li nga xam ci moom, li ma xam ci moom laay wax, lu ma xamul ci moom xawma ko.
Saa ni ngay waxee ni dafa mel ni am na loo sekk ak Papis, loo bëgg a wax sénégalais yi, lan la? Waaw, li tax xol bi fees lan la?
Waaw, parce que day sama rakk, ma yàgg ak moom nekk ci cëmbukaayu Modou ba dara du dara, te Papis mosuma def lu ma naqari. Man Touba laa jógee nii te gannaaw Yàlla moom moo tax maa ngi woon Touba, sama mag moo amoon xew ma nekkoon fa, dama ne sama chauffeur taala oto bi ñu jubali Dakar ndax sama rakk moo xewle, te musuma ba mu ko dalee waaj ba léegi ma ciy nekk ba léegi musuma ko tardé. Comme que Yàlla mi ngi may jël jot gi ak tal gi fekke gi dama koy teewe ji, da ko dund ak man, te lu ma xewle mu ñëw. Papis boole koog nag di ma defal lu ne. Papis daf may booleeg ay nit ñu yëkkati teraanga di ma ko jox, daf may booleeg ay nit ñu woo ma téléphone ne ma Papis moo ma booleeg yow. Xam nga loolu ay caaxaan, mënoon na ku ko woo laaj ko numéro Sa Touba, mu ne ko yoruma ko wala dara. Damay jékki-jékki nit woo ma ne moom Papis sama jox sa numéro, xam nga yooyu, wala mu ne ma Modou ma jox sa numéro. Xam nga itam xam nañu wax dëgg Yàlla fi ñu ma teg xam naa ko.
D'accord, ça ana Modou Lo?
Modou mi ngi ci jàmm bu baax a baax, boo yegsee ci Papis dana la ci gën a indi leeral foofu, parce que man maa ngi door a yegsi.
D'accord, mais ça duñ la bàyyi nga dem parce que am ngeen combat, muy combat bi dox seen diggante ak Siteu. Mu nekk loo xam ne vraiment askanu Sénégal ñu ngi la ciy xaar nga àddu ci, lan nga ñuy wax ci?
Foofu li ma ci mën a leeral rek, comme que tey cant gi moo ñu taxoon a jóg, ñëw nañ ci cant gi. Modou dafa wane ne njiit la, dafa am lu nit ñi tegoon seen bët, mooy làmb mi ngi yàqu. Lan mooy yàq làmb? Mooy nit ñi ñu ngi def ay clan yi, diw waruma bëreeg moom, kii warut bëreeg diw kër wa. Modou nag li tax mu tey mu jiitu na ci kanam, moom la won Sénégalais yi ne njiit nii la war a doxale. Sport dafa war a boole mais waru tàqale. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay, kii ne ci équipe bee, kii ne ci équipe bee, ngeen dajee terrain bi di rayante, bu ngeen paree yéenay àndaat nekkaat bokk benn kër wala ngeen bokk benn lël bu ngeen tëdd. Tey Modou dafa xam ne Siteu day liggéey yóbbu ci njabootam, moom muy liggéey yóbbu ci njabootam. Tey centaine de millions yooyu noonu war a dugg seen loxo, waruñu ko xañ seen bopp ci ay kii lii la bokk ak moom ak lee la bokk ak moom, te bokku leen ndey bokku leen bàyyi, donte ay mbokk ngeen, mais yéen a bokk lu ngeen bëgg. Sport la, làmb kenn du fi rey kenn, liggéey la, seen métier la.
Modou loolu la indiwaat rek, parce que làmb ji bëri woon na fi ñu toll nii. Fii lay làmb ji ci la ñuy jógee, mbër yu bëree bëri. Dinaa la citer ay combat yoo xam ne mën na tijjeeku foofu. Tey dèjà Boy Niang Reug Reug tijjeeku na, te am na ay link yu amoon foofu. Siteu Boy Niang day tijjeeku, ay link nga woon foofu ñu doon wax ba xam danañ bëre wala duñ bëre. Maanaam combat yu bëree bëri yoo xam ne bokkuñu gox danañ bëree, ndax lan li Modou Lo def. Modou Lo wane na yoon bi, mooy lu fi nit waxati, ndax kenn bokku seeg sa morom lu Modou bokkut ak Siteu, ndax famille lañ ñun. Siteu ñëw na fii ba tey. Beneen bi ci topp mooy magu Siteu bu ñuy wax Kader, nga xam ne seen ñaari kii parents yi ñoo bokk, moo takk rakku Modou Lo. Magu Siteu bu jigéen itam moo wàcce femme boobu, moo wàccee rakku Modou bi, moom la may njëkkali, moo ko wàccee. Te tey ñoom ñaar ñu ngi bëre. Kon nit ndax ñaari mbër mënuñ ñoo bokk lu gën a kawe loolu? Te Modou ngi bëre ak moom. Te Modou nag dama leen wax benn affaire, wax na ko keroog, nit ñi bàyyi ko xel. Modou ñëwul ci làmb ngir di négocier kenn. Barke Seydina Mohamed, ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ak moom sax, ku ci foo ak moom di bërëntu sax laa, Modou du la may dara. Waxuma laa nag koo xamante ni tey contrat moo leen boole. Modou dafa ragal gàcca. Modou bañkat la.
Mais du risque si moom mu jël tarkindaa bi jóge ci défaite?
Kii ne tente rien ne gagné, ku tante wu doo gagné dara. Risque amul, lépp risque la. Ñun fii ñu nekk nii sax risque la, parce que Yàlla moo ñu tim te xamuñu lan la ñu fiy fekk. Adduna lépp risque la, soxna si. Loolu yëpp ay risque yi yëpp de seen métier lañ nekk, dañuy liggéey. Modou ba mu doonee Modou ba léegi, combat bu mu jël ñu ne danger la ci moom. Yàlla di ko suturaal, Yàlla ñu Yàlla gën a dollee suturaal rek ci kàttanu Yàlla.
Combat bi diisul.
Xam nga tey coow li dafa bëri. Ñu waxee ñu ne ay Siteu waru doon bëre ak Modou Lo, Modou warut jël Siteu, mais pourquoi pas?
Gars yi ne daf ko
Mais lan moo tax? Mais léegi defal ndànk, déggu leen fi woon combat Ama Baldé ak Siteu ñu koy dox, déggu leen fi woon combat Siteu ak Balla Gaye ñu koy dox. Lan moo tax mu mën a bëre ak ñooñu te mënut a bëre ak Modou? Quelle est la différence? Lan mooy différence bi? Parce que ñooñu ñëpp bëri nañu ak Modou di ah. Tontu na leen ci loolu, du sama question. Modou tontu na ci, dëgg la wala déet? Wax na leen ne leen dama doon noppalu la temps mooy pare mu jëli avance. Léegi VIP yëpp jël nañuy combat, kan moo fi desoon? Du Siteu. Ñëpp am ay combat. Léegi lan lañ bëggoon? Modou taxaw di xaar. Modou dafa yor ginnaaw nag, am déet?
Gars yi ñu ngi laaj revanche ak Balla Gaye.
Xam nga coow li du loolu, dañ doon wax naan day bàyyi, day bàyyi, day bàyyi. Mu daa bëgg a bàyyi làmb, mu jël avance kay. Kon kay lu ne chaque jour rek, saa yu dara génne rek am leneen lu ñu wax quoi. Mais non, non, kooku moom wax naa ko, waxati ko, moom it wax na ko, loolu faat na te parce que mi nga xam ne li ñuy wax Modou, képp ku mës a bëreel yamal xiyaam ca ngoon rek. Waaw, kooku moom jeex na moom.
Dafa mel ni Balla dafa xam lii daan Modou saa suñu tasee.
Non, moom moo taxaw, ñun dañoo xam Modou, du question loolu. Ñun ñoo taxaw, ñun dañoo xam Modou. Modou moo taxaw ne mboolem ku mës a bëreel, ku ko daan ak kum daan, mayewut revanche, jëliwut revanche, ñi mësut bëreel lay bëgg a bëreel. Mais làmb loolu koy tëjj nag. Bu fekkee da nga bëgg a yem ci benn lobby rek, Modou bëri na ak Balla Gaye ñaari yoon, Balla Gaye bëri na ak Eumeu Sène ñaari yoon, bëri na ak Gris Bordeaux ñaari yoon, Modou bëri ak Eumeu Sène ñaari yoon, bëri ak Gris Bordeaux ñaari yoon, bëri ak Lac de Guiers ñaari, ñoom ñëpp mu bëri ak ñoom ay aller retour. Mais itam wax dëgg Yàlla, foofu nag doy na sëkk nag. Sénégalais liñ nam ma gis kay mooy luñ mësut gis lañ bëgg a gis, mais liñ gis gisaat ko kay doy dérangé wu leen.